Daal di ko lawal ci yoon ba bitim réew. Jamono yi askan wa ci Agnam ñoom amal tey jile ab toogaanu ñaxtu ngir feddali seen ak njàppale député Farba Ngom. Ci wàllu xibaar bokk na ci Abdou Diallo ak Oumar Sow, ki jiitu di chroniqueur ci Sen TV, ka des nekkoo ni jamono conseil bu président Sall. Ñoom ñaar ñëpp daal dinañ leen jàllale ci kaso bi démb, mandat dépôt, war leen atte altine ci kanamu tribunal flagrant délit. Bokk na ci lañ leen toppee nay tuuma yëkkati kàddu yu mën a indi boddiku ci wàllu xeet. Xibaar yi bokk na ci it luyaas beek loi bi nu fi wote woon ngir wàññi gi tey la wàllu gën a ay. Moo waral ñi yëngu ci fànn woowee di fédération agence courtier yu Sénégal ne nanu xoolaat loi boobee, indi ci jubbanti yi war. Abdou Thiam ne ci technique bi, digital gi may sa mbay.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak mbir yi Oumar Sow, nekkoon ni jamono conseiller spécial bu chef de l'État président Sall, naka noonu it Abdou Diallo, chroniqueur ca Sen TV. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci kaso bi, fanaan nañ fa seen guddi gu njëkk démb ginnaaw ak jàllale, ginnaaw it ak jaar ci kanamu procureur. Lañu leen toppee ne tuuma yëkkati kàddu jëm ci wàllu lu mën a indi yëngal ak boddikonte ci xeet ci penc mi. Dañu ci teewlu sax seen avocat, ñoom ñaar ñëpp, di maître Aboubacry Baro. Ñu teewlu kook Serigne Saliou Seck.
Kii di Omar Sow ak Abou Diallo, ñu leen soog a place mandat de dépôt par le procureur. Ñu ngi leen di àtte bu soobee Yàlla lundi. Procureur nag ñetti la leen toppee. Benn bi tas ay xibaar yoo xamante ni amul, et puis prononcé discours boo xamante ni dafa contraire aux bonnes mœurs et contraire de bonnes mœurs, méngoowul ak défense et tout, voilà. Beneen bi mooy que ne li ñu wax aussi mu ñu indi division si wàllu xeet, ethnie. Di des yëpp avocat yi daañu ci jot incha Allah. Et puis bu soobee Yàlla dinañ ko gën a étudier. Te xam nañu aussi suñu client ba léegi ñu ngi weddi li ñu wax que ne waxuñ ko ko. Te ñun aussi dañ nekk si réew boo xamante ne aussi dafa am cohésion sociale, du ñu may kenn koo xamante ni day def en sorte que day am division si wàllu xeet. Waaw, pour vous dire que ñoom amuñu benn intérêt pour wax wax jooju pour faire mal wala di yàq li am fii ci Sénégal. Yaakaaruma ko. De toute façon, incha Allah rabbi, tribunal bu dégloo avocat yi, procureur ak ñoom ñi war a àtte, lépp dina leer incha Allah, tout en espérant que ñoom am nañu yaakaar, sont calmes et sereins et ils ont confiance à la justice de ce pays.
Mu nekkoon maître Baro, avocat Abou Diallo ak Oumar Sow. Mbiri honorable député Farba Ngom, ay avocat am daal di yëkkati kàddu démb ci janook taskatu xibaar yi. Ñoom nag la ñuy ñaawlu rek mooy ñu ne li exécutif bi di aji dogal yi dugal bu baax seen ab loxo ci yoon ak na mu ciy tëddee. Joxoñ nañ ci Ousmane Sonko, du ñàkk danoo fàttali la mu waxoon ci campagne ba ñeel Farba Ngom ak yeneen ne mooy mujjantalam nepp campagne. Moo waral fas nanoo yéene daal ñu ne xeex bi ci wàllu yoon wéyal ko ba bitim réew. Ñu daal di kon teewlu ca Idi Sow teewoon ci moomeem ndaje.
Avocat Farba Ngom yi taxaw nañu temm ngir xeexal seen client bi. Ñoom dañoo jàpp ne li ñu toppee seen client bi nekkul dara lu dul ay waxi politique. Maître El Hadj Diouf.
Farba bi nga xam ne dañ ko yàgg a fexeel ni ko da leen la tëj. Bii mooy sa dernière campagne électorale. Xam leen ni Farba moom dañoo jóg pour rey ko, c'est-à-dire pour liquider ko politiquement. Dafa am Yàlla bu bees ci réew mi. Moom moo xam kuy bokk ren ak ku bokk déwén, Yàlla rek xam de.
Moom avocat bi mi ngi sàkku ci député yi ñu daal di bañ a dindi mbalaanu kirlaay bu Farba Ngom.
Li ñuy ñaan député mooy pour leen dindi malaanu kiraayu Farba Ngom, ndax joxuñu leen ay firnde yu tax ngeen sukkandiku ci.
Maître El Hadj Diouf mi ngi xamle ni xoqatal yi ñu teg ci seen kaw client bi daa commencé bëri.
Farba dem nañ ci toolam di fa seet xaalis, di fuye fu dee di seet, te benn juge ordonné wu ko. Ba léegi xamuñ kan la, ay gendarme cëppeelu. Waaye réew mi dañ koy bàyyi ni rek, kenn wax. Tooñ yi metti na di.
Ñoom avocat yi nag ñu ngi ñaawlu ni ñu jëfandikoo justice bi di ko xeexee ay adversaire politique.
Procureur cheful député, président cheful député, président moo jiite exécutif, assemblée nationale moom mooy législatif, attakat yi ñooy judiciaire. Benn procureur bu du jox ordre ab député. Kon député yi dañu am fulla ak fayda, comme ni ko El Hadj Omar waxee, parce que benn juge d'instruction ba léegi saisir ñu ko di ko Farba dañ koy topp lii.
Ñoom nag coowalu Farba Ngom bi nara ñu bàyyi mu sedd, ndaxte dinañu ko yóbbu ca bitim réew.
Moo tax mu ne dangeen gis parlement africain, parlement européen, union interparlementaire, parlement CEDEAO, parlement monde bi yëpp. Moo leen di Sénégal kat ñu ngi bëgg a toroxal ab député.
Bile pôle avocat nag ñu mën see ràññeele ñi ki mel ni maître El Hadj Diouf, maître Amadou Sall, maître Omar Youm ak maître Sada Diallo. Ñu ngi xam ne ni ñuy fexeel seen client bi ci wàllum xeexaw politique, bile xeex duñu ko bàyyi mu daal di jàll.
Idi, jërëjëf. Ñoom avocat yi wax ne lu jëm ci ba tey mbiri Farba Ngom, ñett ci entreprise am ñoo ngi ko doon fouillé ak lox mbët. Waa lempo gi ñoo doon def lu ni mel, muy ci seen gis-gis. Ku ci mel ni maître Omar Youm jàpp ne kon mooy dëggal li ñu ne état bi daal loxoom génnul, setul wecc ci mbiri Farba Ngom. Maître El Hadj Oumar Youm.
D'un acharnement procédural accompagné d'une tentative d'asphyxie financière, foncière et fiscale et surtout d'étranglement fiscal en raison d'enquêtes fiscales engagées cumulativement au poursuites pénales.
Bi la xeetu procédure boo ko gisee da ngay xam ni singili gu ñu daal di singili kii di Farba Ngom la, boole ko tamit am yéeney daal di koy xañ lépp loo xamante ni moomeelam la, ba ci ay entreprise am, ay suuf soo xamante ne nii ci anam gu leew la ko amee.
Au moment où je vous parle, les trois sociétés de Farba Ngom font l'objet d'enquêtes fiscales. La SCI ABA, la SCP Sud, la SCP Tidiane font l'objet aujourd'hui d'une enquête fiscale.
Yooyu yëpp nag gis nga fisc bi sax yónnee nañ ko ngir mu daal di caytu ay société am, boole ko tamit procédure bi nga xamante ne nii wàllu ko pénal la.
La SCP Sud, la SCP Tidiane font l'objet aujourd'hui d'une enquête fiscale.
Ñu des ak mbiri Farba Ngom ak waa Agnam yi fas yéene ànd tey ji biral ko seen ak njàppale ci toogaanu ñaxtu lay doon. Kilifa diwaan ga nag may leen ñu amal manifester gi, waaye dina fekk rek bu kenn yëkkati kaddu yu mën a indi ak boo dikonteeg jaxasoo ci penc mi. Ali Bandel Ñang ci Matam.
Gannaaw bi ñu posé ci diiru benn fan doon bàyyi audition seen kilifa ci kanamu commission bi Assemblée nationale samp bi war a saytu lu jëm ci wàllu levée immunité parlementaire seen leader, farandaw Farba Ngom yi ci diwaanu Matam jëlaat nañu lenge yi bu baax a baax, ndax nag ci suba ba léegi ñu ngi joxante daje ci ñaxtu bu ñu namoon amal ca Agnam ngir jàppale député maire bi di Farba Ngom. Kilifa yi nguur gi nekk ci diwaanu Matam mujj nañ ko autorisé. Ñoom ñi nga xamante ni ñu ngi ci mouvement depuis bi ñuy déclenché procédure bi jëm ci wàllu teggi malaanu kiiraayu député bi di Farba Ngom, boobu ba léegi kon ñu ngi amal ay manifestation ngir wane seen njàppandal ci seen kilifa ci wàllum politique gile. Gannaaw commune yu Matam, Ourossogui, Ogo ak bu Nabadji, waa Bokki Jawe ñoom it amal nañu seen ndaje ak taskatu xabaar yi. Aba Diawara di adjoint au maire bu Bokki Jawe moo wax ci seen tur.
Ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, démb xeex yi lañ ko doon xeexal. Injustice bugguñu ñu teg ko kenn ci Sénégal. Moom la population bi def ba Yàlla def tey ñu dënk leen nguur gi. Liñ leen sas mooy nañu liggéey. Sénégal yëpp ñu ngi toog di leen xaar. Nit ñi xiif nañu, nit ñi mar nañu. Koo fi yóbbu kaso da nga koy jox mu lekk, da nga koy jox mu naan. Kenn ragalu fi dem kaso. Dañu leen di ñaan mooy nañu bàyyi Farba Ngom tout tranquillement. Bu fekkee nit ki def na demande pour def manifestation, préfet bi daal di koy autorisé, def na lu ko war. Te dinañ leen xamal population Matam yëpp dinañu génn. Xamal nañu ñu ngi ci gannaaw Farba. Ñun violence kenn xamewuñu ko. Farba Ngom bu fekkee def na loo xam ne yoon santaane wu ko, yoon bu ko woo day wuy si. Waaye nag ku deful dañ ko bàyyi mu tranquillement.
Fexe kon ba daal di dajale lu ëpp 1 million doomi aadama di manifestant ca Agnam ci ngoonu alxamis gi mooy challenge bi nga xamante ni organisateur rassemblement bi amee nañ ko. Ñoom ñi engagé wu ni daañu def lépp ba mbir mi amee ci jàmm ak salaam. Waaye nag ci sunu ay xibaar ñu taataan ci booru administration locale bi, yëg nañ ni kilifay Matam taxaw nañu tembe ngir garantir lépp luy ordre public, te nag di tere bépp discours buy jëm ci wàllum waaso wala mi war a mën a sappe cohésion nationale bi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. RFM, 8 waxtu tegal 10 minute.
RFM, rajo askan wi.
Ay at ngi bi nu fi wotee loi jëm ci wàññi te ñeel luyaas bi Sénégal, waaye tey la Waalo gën a ay yëf ya ne jëppet gën a yokk. Moo waral président fédération agence yi courtier yi Sénégal ne nanu yëraat boobeeb loi ngir mu gën a dëppook jamono, waaye gën a dëppook poos yeeg mën-mën ak am amu askan wi. Abdou Xaban Diédhiou dañu koy teewlu, mooy président FACIS. Aslëf ci waxtaan wi doxoon diggam ak Ibrahima Diamé ci RFM Soir.
Man suma jàngat ci loi bi 2014 bi, dañ ko war a xoolaat, parce que loi boobu bu ñu ko sukkandiku, kenn du sukkandiku ci ko xamante ne ku nekk ci association consommateur ñu jox ko ne ko dama nga tëggal loi pour immobilier, parce que moom jàngatam ak suñu jàngat moo dul benn. Donc bien vrai que am na fa ay tuuti xam-xam, mais xam-xam màccul trop pour moom mu mun a toog dicté Sénégalais yi wax leen nii ak nii ak nii. Loolu moo tax effet yi ñu ko tey nañ ko tabal nañ ko ci benn observatoire, mais dañ ko war a xoolaat. Loolu yëpp dañ ko war a xoolaat. Vrai acteurs yi la ñu war a xool, ñu toog, ñu waxtaan, ñu jàngat ci loi bi. Loi bi li ci war a am, il faut mu am loo xamante ni lu koy ànd, luy gunge loi bi, mooy lu ñuy wax sur les mesures coercitives, les mesures d'accompagnement. Munoo def benn loi boo xamante ni amul benn bànqaas loo xamante ni lu koy téye, luy contrôler, lu koy saytu, lu koy xool. Loolu moo tax affaire yi jëmul. Moo tax ñun waa FACIS dañoo ne li ñuy war a am Sénégal, dañu war a am benn agence bu tudd APRI, mooy maanaam agence de la promotion et de la régulation de l'immobilier, bu ñu war a loger au niveau de la primature. Boobu mooy doxal lépp luy jëm ci wàllu immobilier. Loi yi ni xoolaat ko, ni jàngat ko, ni segaat ko pour ñu mën a def de telle sorte que Bépp loi bu ñu ci teg Sénégal, agent immobilier yi, courtier yi, bépp nit bu yëngu ci wàllu immobilier mën a ànd ci jàmm ak salaam ak gunge gouvernement bi.
Abdou Kabane Diédhiou la woon, président FACIS, doon ñëwaat ci loi bi jëm ci wàññiteg luyaas bi ak na mu gisee ni daal saafara bu mujj jur jàngoro la. Ci diwaanu Ndar, ku ne xam nga ni taax ya fa yenn yi yàgg lool, jamonoy tubaab ba la woon ci it ku moywul mardi im mu daal di jur leneen bu fekkee ni ak yeesalaat amu ca, fu ci mel ni ca lii di l'école Amadou Guèye Clédor Ndiaye ak yeneen ci taax di édifice public yu fa moo waral askan wi sàkku ci kilifa yi ak ñoŋalaat ñeel yooyu taax. Ousseynou Diop.
Ndar géej, lu ñu nemmeeku mooy ay kër yu bare dañu nekk ci jafe-jafe. Bâtiment yi nga xamante itam yenn ci administration bi dañ fa nekk dafa màggat ba xobidaas. Bokk na ci gouvernance bu Saint-Louis, yeneen école itam naka noonu. Kii di Cheikh Tidiane Ndiong ñu dajeeg moom nee na lii moo ko waral.
Dëkk la boo xam ne am na lu ëpp 350 at. Bi gouvernance xam nañu ni d'abord c'est un bâtiment boo xam ni bu stratégique la. Gouverneur fa la dëkk, président de la République en général su musaan ñëw fi lay dal. Beneen bi mooy position bi mu amee ci ay services yi mu polarisé.
École yu bari nekk ci jafe-jafe, élèves yi sax ñu daal leen di génnee ndaxte nekk fa wóoratul. Bokk na ci école Amadou Duguay Clédor Ndiaye. Babacar Niang fii la nekk surveillant, moom sax nee na xale yi dañ leen génnee ndaxte bërëb bi wóoratul.
Prof yi, élèves yi ak ñëpp ñi nga xam ni dañu nekkoon fi di fi jàngal, ñu génn yóbbu leen fële nga xam ni mooy Limaale au nord. Mu nekk nag situation moo xam ni li taxoon autorité jël ko mooy école bi dafa yàgg, dafa màggat, doon menacer ruine. Benn côté bi sax boo xoolee gis nga mi ngi waaj a daanu.
Ñoom ñi ñu dajal nag xam ne na ni diwaanu Ndar Géej bâtiment yi fi nekk bare na, waaye nag yu ci bare dafa yàqu, rawatina ci île bi. Ñu ngay ñaan nguur gi mu daal ciy jël ay pexe ca na mu gën a gaaw.
Personnel bi ñëpp ngi yooxu di lancer appel aujourd'hui, wax leen jot na ñu réhabiliter école bi di.
Ñu xool kër yi nga xam ni vraiment kenn mënatu fa dëkk, ñu évacuer leen, mais aussi accompagner seen i borom.
Bërëb yu bare ci diwaanu Ndar Géej daana ko kër yi dañu màggat ba xobidaas. Askanu Ndar nag nee nañu dañu war a jël ay matukaay balay leneen di ci am. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
RFM Sport. Ousseynou, ñu koy gërëm. Ousseynou bëgg na kuy yeesalaat taax yooyu ndax.
Waaw.
Màgget waxul màgget yam ca màgget ba xubidaas.
Moo nga noonu, Ousseynou sama mbokk ma ca Ndar.
Waaw, xam nga Ndar nag dafa bokk ci moomee la àddina, patrimoine mondial moo tax waaye terewul nag ak ñoŋal.
Bien sûr.
Ndax nag bala nga ne naam ne fa.
Mooy tax sa infrastructure bi yàgg.
Voilà, mu Bisimilah sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziar.
Voilà, mi ngi noonu. Ñu ngi lay fay, El Hadj Assane. Dañu koy dal do rek làmb ak kuréel bi nga xamante ne moom la ñu ko daal di dénk di CNG bu lutte. Ñoom nag ni ki démb ñu ngi doon déglu ñaari mbër yi di Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom moo di Franc, gannaaw xeex bi nga xamante ne jot nañ ko amal fan yi la weesoon ci ba ñu doon amal li nga xam ne mooy face to face. Ñoom nag gannaaw bu ñu leen dégloo fi mu toll nii nag ña ngay xaarandi daal ngir xam ana ban dogal la CNG di daal di jël. Ñu déglu kenn si ñoom bokk si CNG de lutte di Moustapha Kandji.
Woolu bi nga xam ne moom lañ Comité national de gestion de lutte muy CNG woon ko ki nga xam ne mooy Ama Baldé ak Franc. Ci biir loolu dafa am lu ñuy wax commission règlement et discipline bu nekk biir CNG, mais indépendant nag ci biir CNG. Moom képp koo xam ne acteur nga ñu administré la, nga am licence CNG mun na identifier. Boo defee lu dul yoon wala ñu jàpp ne loo xam ne war nañ la ci mën a woolu, dañ lay woolu nga ñëw. Boo ñëwee nag ñoom ñooñu ñoo lay déglu. Loolu lañ c'était le cas de Ama Baldé, Franc, Jacob Baldé ak Sokh bu Ndaw ak yeneen mbër yoo xamante ni ci lañ bokk. Déglu nañu nag ba mais léegi ñooñu joxaguñ nag seen décision bureau bi. Bureau bi jox ma ko pour ma mën ko génne. Suñu paree ci seen ay affaire ba joxe verdict bi, bu soobee Yàlla dañ leen ko communiquer incha Allah rabbi. Mais comme tey lañ leen déglu.
Donc ñeenti mbër doon woolu woon.
Waaw, muy Ama Baldé, Franc, Sokh bu Ndaw ak ki nga xamante ni mooy Jacob.
Mooy Jacob Baldé.
Mais devoir la ci CNG de lutte mu veiller ci règlement yi, veiller ci texte yi. Ndax règlement dafay tere mbër mu laalale moroomam loo xamante ne bii objet la ak lu mën a doon, muy gàllaaj wala loolu. Kenn bañ a subir benn dégât. Lépp luy disposition bu nécessaire CNG daf koy jël. Waa xam nga loolu boo gisee CNG bu bees bi indi ko, mooy ñi ay sàmmkatu mbott nañ xam nañ ba ci soox. Mooy ñii dañu nekkoon ci làmb de petite ba fii ñu egsi fii ñu toll nii. Donc ñoom lépp loo xam ne day yàq làmb xam nañ ko. Léegi nag président Malick Ngom moom première priorité bi mu am mooy sàmm règlement ak texte yi nga xam ne moom moo tënk mbër, promoteur, manager, entraîneur. Donc sàmm règlement boobu nag mooy jiital bërëm bi ci njëkk. Lépp loo xamante ne bii ku ko def man cee yàq image u làmb, boo jugee ngir bëgg koo def, tu seras en face avec le CNG de lutte ngir fexe ba benn acteur du defati lu yàq làmb ndax.
Voilà, mi ngi noonu. Kon mbokk El Hadj, ñoo ko déggandoo coow li nga xamante ne dox na ci diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom moo di Franc. Ñàkkul nag ñu ngay xaarandi CNG. Xam ban dogal lay daal di jël ci jafe-jafe boobu nga xam te ñoom ñaar dund nañ ko keroog bi ñu doon amal li nga xam ne moo di seen face to face.
Waaw, ñu xanaa ñu sanctionné ki daan rek, ki tooñ.
Waaw.
Waaw, parce que autorité aussi bu ñu ko fi tegee pour loolu la.
Ah bien sûr.
Mbëri ñoom ñu ko am doole, bu ñuy yàq seen bopp la ñu njëkk a yàqal.
Ah bien sûr.
L'image de l'arène de la lutte déjà rek, nit ñaa ngi wax violence. Yàqu-yàqu yi ci am, agression yi. Boo ci tegee mbëri seen bopp di xeex di xeex hors arène quand même.
seen jëm Waaw, mi ngi noonu daal, bu yàggee de seen bopp la ñuy yàqal rek.
Mu ngoog, jeex na.
Alors ñu daal di waxtaanee wàllu football foofu nag, jàppale ne amul benn jafe-jafe, rawatina foofu la ci Europe, ndax ñoom match lu mu tar tar tar, lu mu métti métti métti, xeexoo moom du fa am, ndax dañoo yar seen i askan. Jàppale nag démb ñu ngi doon amal li nga xamante ne moo di Ligue des champions.
Sanction yi rek ah Europe.
Waaw, sanction yi la.
Xam nga fi daan yi dañ koy wax ci rajo, duñ ko tegee.
Parce que El Hadj Bien sûr.
Fee dañ koy teg de. Loo fa def am lu la ca fekk.
À l'origine boo xoolee da daan am ay violence, mais boo xoolee ñi nga xam te ñoom ñoo war a jël yenn ci ay dogal, gannaaw ba ñu ko jëlee si lañ jëlee li nga xam moo di violence ci stade yi. Parfois sax da ngay gis autorité administrative yi dañuy jël yenn ci ay dogal ni yenn si ay supporters war leen mën a amal déplacement bi, ndax bu ngeen demee risque la, danger la. Donc du coup ku si nekk mën a nekk ci jàmm. Yaakaar naa noonu bu ñu ko defee rek mu mën a baax. Ba tey ci wàllu Ligue des champions, ni ki démb ñu doon amal li nga xam moo di avant dernière journée bi ci lu jëm ci wàllu résultat. Leipzig moom démb dafa daal di daan Sporting Portugal 2 bal ci 1. Shakhtar Donetsk daal di daan Brest 2-0. AC Milan moom ca dëkkam mujj naa am ndam ci digganteem ak ñi di waa Girona 1-0, 3-0 pour équipe bi di Arsenal ci digganteem ak ñi di waa Dinamo Zagreb. Celtic Glasgow moom démb mujj naa daan Young Boys bu Berne. Feyenoord Rotterdam moom dafa bett équipe bi di Bayern de Munich, daal di ko daan 3 bal ci dara, moo di surprise journée bi. Manchester City di wéy ba tey nekk ci ay difficulté gannaaw ba mu ñàkkee démb ci diggam ak ñii di waa Paris Saint-Germain ci Parc des Princes, donte ñoom ñoo mëne woon 2-0 laata Paris Saint-Germain di amal li nga xam ne moo di remontada bi 4 buts à 2. Real Madrid moom di wéy di am ndam, ndax démb mujj naa daan équipe bi nga xam ne moo di Salzbourg 5 buts à 1. Inter moom dafa daal di dem ba ca République tchèque, fekk fa ñi nga xam te ñoo di waa Spartak Prague, daal di leen daan 1 bal ci dara. Bu loolu weesoo nag, ci lu jëm ci wàllu classement bi, El Hadj, jàppale ni ci lu jëm ci wàllu classement bi, jàppale ni équipe nga xamante ni fi mu toll nii ñoom ñoo féetee ci nga xamante ni moom moo di huit qualifiés yi fi lekk ñuy xaar dernière journée bi, moo di Liverpool, Barcelone, Arsenal, Inter Milan, Atlético Madrid, AC Milan, Atalanta, le Bayer Leverkusen. Ñoom nag daal di bu fii fi yemoon dañ daal di kon bokk qualifié ci nga xamante ni moom moo di wàllu lii di huitième de finale. Ña ca des di beneen pàcc bi moo di équipe bi nga xamante ni moo di Aston Villa, Monaco, Feyenoord Rotterdam, Lille, Brest, Dortmund, Bayern Munich, Real Madrid, Juventus bu Turin, Celtic Glasgow, PSV Eindhoven, FC Club Brugge plutôt, ak ñi nga xam ne ñoo di waa Benfica, jàpp Paris Saint-Germain ba ci Sporting Portugal ak ñi di waa Stuttgart. Ñoom nag bu fi yëf yi yemoon, ñoom dañ daal di amal li nga xam ne moo di play off, maanaam dañ daal di jouer 16e de finale seen biir ngir mën a kon bokk fekk ñi nga xam te ni ñoom la ñu njëkk a lim daal di qualifié ci li nga xam te ni moo di huitième de finale Ligue des champions. La ca des nag ci yenn équipe yi nga xam dañu bokkoon ci gile format bu bees bu Ligue des champions, ñoom ñëpp daal nañ toog. Waaye mbetteel bi nag moo di Manchester City bi nga xam te ni fi mu toll nii ba fii fi yemoon kon bokk moom dana daal di toog. Loolu di firndeel ni équipe bi nga xam te ni moo di équipe Manchester City te Pep Guardiola daal di ko kon bokk jiite, ba tey ñi ngay wéy di nekk ci ay jafe-jafe, donte nag doonoon na équipe bi nga xamante ni at yi weesu woon la ñu teg daanaka mu jël ko.
Ok.
Voilà.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Acca, jërëjëf.
Très bonne journée sama sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane.
Merci à vous. Waaw.
Ma ci jaaxal, da ngay xoju rek, fu ñu la fekk yaa ngi cravate.
Xool sama pauvreté rek, El Hadj.
Xoolal nga, jaajëf Cheikh.
Acca.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu egg ak yéen ci wàllu cosaan ak aada geek soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ca Fatick ñu ngi ci waktaayu festival des rythmes séeréer bu Thialane. Xew-xew bi war na tàmbali niki ëllëg ajuma, war a yàgg nag diirug ñetti. Festival des rythmes séeréer bu Thialane, xew-xew bi war na tàmbali niki ëllëg ajuma, war a yàgg nag diirug 3 fan. Aminata Goudiaby waxtaan na ci ak promoteuru événement bi.
Lu ëpp 80 artistes ak ay acteurs culturels nag ñoom daañu wane seen bopp ci festival boobu. Label Jof Nanor nag ñoom ñoo ko organisé. Ñoom nag li ñu bëgg mooy fexe ba artistes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci région bi ñu mën a wane ni ñu mënee. Jég Jam Diouf moom mooy directeur bu label Jof Nanor.
Puisque am nañ plus de 80 artistes yoo xam ne ñu ngi ci biir, ñu ne pourquoi pas ne pas créer ay festival ci seeni localité, histoire de redessiner agenda culturel séeréer. Biñ ko waxtaanee ba pare, ci la Fat Jambal porté wu ne loolu ñu teg Bëgg na mu njëkkee ci dëkkam. Loolu moo indi festival des rythmes séeréer de Thialane.
Label Jof Nanoor nag, ay at a ngi nii ñu taxawal ko. Li gën a am solo ci li ko tax a jóg mooy fësal tey itam di promouvoir cosaanu séeréer ak aada. Ca bañ koy soog a taxawal nag, ab groupe de rap la woon, waaye fi mu ne nag ñoom nee ñu am na ay réalisation yu bëri yoo xam ni def nañu ko. Festival des rythmes sérères de Thialane nag daañu ko amal 24 ba jàpp 26 janvier ci île bu Thialane bokkee ci commune bu Bassoul. Foofu nag gox la boo xam ne li nga xam ne moom moo di mbëkk nag daañu ko amal 24 ba jàpp 26 janvier ci île bu Thialane bokkee ci commune bu Bassoul. Foofu nag gox la boo xam ne li nga xam ne moom moo di mbëkk mi jot na faa def ay victimes. Moo tax nag ñu ni festival bi dañ ciy profito ngir sensibiliser ci phénomène bu ni mel. Jég Jam Diouf.
Thialane île la, comme île bi heure bu ñu nee émigration irrégulière, gaal yi point de départ yi la majeure partie ci île yi lay jógee. Loolu moo tax ñu jël thème festival bi comme non à l'immigration irrégulière.
Li ñu fas yéene def nag bokk na ci ab forum, ay panel, ay excursion ngir rek découvrir île du Saloum yi, ay concert son et lumière yu bëri itam daañu ko amal ca Thialane.
Ci wàllu littérature, bindkat sénégalaise bii di Ken Bugul, Marietou Mbaye di turam dëgg, daal dinañ ko sargal ca Espagne, jox ko rang wu docteur honoris causa. Université de la Laguna bu Tenerife moo fa jaar. Muy delloo njukkal nag bindkat bi ak jaar-jaaram, jàpp ne bokk na ci bindkat yu gën a mag ci Afrique. Moom ci discours am d'investiture bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ni ki samedi ji weesu, Ken Bugul daal dina leeral ni bind nécessité la, maanaam daf ko soxla, nekk itam cofeel ci moom. Alxames ji nag dañu amal itam vernissage exposition bi ñu dippee Retour à l'autre bu Mounia, nekkoon mannequin, ñu sargal ko atum 1986 ak prix Senghor. Dina présenter ay œuvre am li ko dalee 24 ci weeru janvier gi ñu nekk ba 9 fan ci weeru février ci galerie 1408 nekk ca Dakar Plateau. Vernissage bi moom dina tàmbali bu 18h ci ngoon jotee. Mbokk yi, fi lu ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Yéen kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Farba Ngom suba la ñu koy dee ngome. Du samay wax, mbindum journal Le Quotidien la. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Assemblée nationale convoqué na député yi suba ci suba ngir ñu wote levée immunité parlementaire bu honorable député Farba Ngom. Avocat yi koy défendre ak naataangoy député yi mu bokkal langue groupe parlementaire Takku Wallu, Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne ñoom it takku nañu ba dëgër ngir xeex ba gaañi fa ñu bëgg a yegg ak Farba Ngom duñu fa yegg. Journal bi mi ngi ñuy xibaar ne am na yeneen 40 dossier ak ñett yu waa CENTIF jébbal waa pôle judiciaire financier. Moom Farba Ngom ak mbiram, Point ak ci li mu ci gis moo di gaañi jéng nañu ay tànkam ba mu dëgër, jatang ay loxom, yeew ko ba mu ne ngodd, war ko nag jébbal Assemblée nationale suba ci àjjuma ji ci plénière ngir ñu xool ndax dañuy dindi mbalaanum kiirlaay mi mu sàngoo en tant que député ci Assemblée nationale am déet. Mu di dindi ko, Point Actu nee nañu sikki sàkka du ci am bu ñu bàyyi xel majorité guré gi waa Pastef amee ci Assemblée nationale. Source A ne ko levée immunité parlementaire bu Farba Ngom gi dana am te ci lu gaaw lay amee, ci wasa wasa, maanaam fast track ci la ñu koy defee. Li koy firndeel, journal bi nee nañu mooy ni ñu taf-tafee mbiri ne ba coow la jóge ak léegi ci diir bu gàtt sampal nañu ko fi ab commission ad hoc, wooteel ko fi réunion ba gàddu ko moo ki mbiram war ko yóbbu plénière suba ci Assemblée nationale. Sud Quotidien moom li mu gis ba li ñu ko wax ci xëtamu njëkk mooy mbiri naruta yombe ni ñu ko foogee, ne ci bëjoo mu di bras de fer bu ñu moytul te nañu jëm, ne avocat yu Farba Ngom yi li ñu gis mooy dañoo singili seen waa ji ba tax ñu bëgg ko teg lu jaaduwul. Waa groupe parlementaire Takk Wallu, journal Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne wax nañu démb ne xeex bi duñu ko yemale ci réew mi, dañu koy internationaliser. Public Quotidien ne ñu ci union interparlementaire fa la ñu bëgg a yóbbu mbiri, ndax dañoo jàpp ne li ñu bëgg a teg ci kaw Farba Ngom jekkul, jaaduwul te yoon. Commande politique la bu ñu sant ay nit ñu di ko def. Ay avocat moom Farba Ngom, ñett ci ñoom di maître El Hadji Amadou Sall, maître El Hadji Diouf ak maître Oumar Youm, ñoom la journal L'Info xëy ci xëtamu njëkk, boole ci bind ne waa Takk Wallu ñoo ngi ñaawlu ak jébaane acharnement gi ñu ne dafa am ci ni ñu doxalee ci procédure bi. Lii Quotidien ne ko mesure bi wax ne nañu lever immunité parlementaire bu Farba Ngom, mesure boobee la waa Takk Wallu xotte tareet taxañ ba mu jekk sànn ci sën ba. Nee nañu demande ba ay caaxaan la, sérieux wul, sincère. Li ñu jàpp mooy daye bi Farba Ngom ci opposition bi, di membre influent ci opposition bi, loolee moo leen xañ jàmm ba tax ñu bëgg koo faagaagal. L'Observateur di ñu wax ci xëtamu njëkk ne am na ñetti société yu Farba Ngom yoo xam ne waa enquête fiscale ñoo ngi ci kaw. Lise ko nañu maître Oumar Youm moo ko xamle démb. Moom mi ko xamle di maître Oumar Youm mi ngi ñuy xamal ba tey ci xët mu njëkk Source A ne ci diggante avril jàpp mai 2024 gaa ñi amal nañu ay perquisition yu dul jeex ci kër Farba Ngom ga ca jam ñaajo, te boobay fekkagul sax waa CENTIF yónnee seen rapport, ndax ci décembre 2024 ca la CENTIF soog di yónnee ab rapportum parquet financier bi. Moom parquet financier boobee sax, Libération mi ngi ñuy xibaar ne ma ngay lijjanti 1 milliard 50 millions yu la ca CDC, société de construction d'aménagement.
Ñu naan ko SECAM, di filiale bu bokk ci CDC, kañu fa fal yees bu yàggul di Mama Diakhoumpa. Yéenekaay bi ne nañu ba mu yegsee ci weeru mai 2024 ca la seetlu ay mbiru teeyum xelam, ca la porté plainte ba waa pôle judiciaire financier jote ca dossier ba jël ko ngir lijjanti ko. Mbir meneen mu tegee ci table pôle judiciaire financier di mbirum Tabaski Ngom. L'Observateur mi ngi ñu xamal ne parquet financier bi nee na nañu ko booleeg mbirum Momad Ba ak mbirum Morgue réglé ndoo ko. Lise ko nañu li ko waral mooy dafa am yeneeni affaire yu feeñaat ci affaire Tabaski Ngom gi, moo waral ba juge d'instruction bu premier cabinet bi ak bu cinquième cabinet bi war a àndandoo liggéey ci. Te it bu ñu demee ba ca kanam, lise ko nee nañu danañu déggaat yeneeni kilifa yu daanu ci mbir mi. Mbirum West African Energy, Samuel Sarr mu ñu ci tëye. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne léegi tey mu xam fan la féete, ne expert comptable bi di Alioune Touré, rapport bi ñu ko santoon ngir mu def ko ci doxinu société ba, pare na ci rapport ba ba jox ko juge deuxième cabinet keroog altine. Premier ministre Ousmane Sonko mu westu toog tal toogee tànkam di déyante ak président Diomaye. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk enquête ne kay. Journal bi bind ne Diomaye ak Sonko ñoo ngi ci pression ndax front social bi mu di ñaxtu yi, xultu yeeg njàmbat yi ñu gis ci réew mi. Réew mi quotidien xëy di ko ndokkale moom njiit réew mi. Journal bi bind na ne soxna si njiit réew mi di Absa Faye am na doom keroog talaata cib clinique ci la wasine. Journal bi nañu muy guléet nag ñu gis ci réew mi président buy ngénte.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Ñuy rek ndokkale président, waaye fàttali mbokk yi ne naam président jeune ngeen am, waaye duñ la may lépp nga jël lépp. Nanu ko ba ak cëram ca ba ngawti ngawtee gi ci wàllu vie privée gi. Jaa ngeen jëf. Farba Ngom ay mbiram, ay avocat am ñoo taxaw démb, ñoom ne génnewuñ ci loxo nguur gi ci wàllu yëf yi ak topp gi du yoon kese. Loolu la ñu gis, ndax xam naa xel yu dem ca la Ousmane Sonko waxoon ca Matam di tëkku Farba Ngom naan ko bi mooy sa mujjëlu campagne ak yeneen. Loolu nag moo waral ñu gisee ni l'immixtion de l'exécutif ci affaire boobe. Waa Agnam ñoom tey jii dañuy def toogaanu ñaxtu ñu ne ngir feddali seen ak njàppale moom honorable député Farba Ngom. Abdou Diallo ak Oumar Sow fanaan bu njëkk ca kaso bu Xëbës démb ginnaaw seen ak jaar ci kanamu procureur. Altine lañ leen àtte ci kanamu tribunal flagrant délit. Lañ leen toppee ne tuuma mooy yëkkati kàddu yu mën a yëngal penc meek indi boddi konteeg yeneen ci wàllu xeet. Seen avocat maître Barreau ne demeewu ni seen yéene du woon lu ni mel. Xibaar yi bokk na ci it njëgu luyaas beeg wàññi geeg loi ba nu fi tëral boobaak léegi ay at a ngi ba sànq furaas daal di xideen amul benn saafara bu mu indi ci mbir yi, daa mujj doon sax saafara bu jur jàngoro ci gis-gisu fédération agence yi courtier yu Sénégal yi ñaan ñu daal di yëraat révisé waat boobu loi. Abdou Thiam nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ci kanam tuuti penco geeg RFM dina ci ànd incha Allah ak imam Amadou Lamine Ka bu Union des oulémas pour l'éthique et la citoyenneté ci Guédiawaye. Tey la alxamis, seen émission yoon wi 15h30, monsieur le maire bu Kaolack Serigne Boub la ñu ci àndal. Ñu yendu ak jàmm.